Moom jël leen Mame Mbaye Niang, mu mel ni ko meretam yéeg nii, xool ko ni mu toogee. Mame Mbaye Niang, yow ana say ndomboy baat yi nga yoroon? Ana sa biir? Ana sa beauté? Ana sa teint? Mame Mbaye Niang, yow xamoon nga ni fii ngay mujj de. Nii nga toogee tubaarkàlla, nga mel ni gone ak yarluwaan, nga mel ni tubaarkàlla ko ndeyam dee. Ah, dépaysé yi, tu es dépaysé yi, Mame Mbaye Niang, tu es dépaysé, anémie, déshydraté, ah, am amee hémorroïde, yow lu ne amee nga ko. Xamoon nga ni lii di la ñàkkaatal jour bala nga bëggee xaabar xaabare sol sa dara ju weex ja naan way 200 millions la may jox këram gi sax, d'ailleurs dama koy nangu. Yow doon nangu 10 dërëm. Sonko ne woon na la 10 dërëm duma la ko fay. Kon xanaa mën nga ko gëm bala ma doon xam ne nag góor dëgg nga, nga taxaw nag digg gal seen bii tubaarkàlla ci digg ñànk tànk e dëggal sa bopp. Waaye yaa ngi noonu nga mel ni koy liggéey ci usine yi, yoon fanaanoo fa beere bu bët set. Addunaa ngi nii, boo fi ñëwee dinañ la dóor ba nga tëdd. Yow reewoo sax, nga mel ni fromage gruyère moom.
Kaso. Waly xam nga ne dina tëdd kaso.
Sëñ Mara, li ngay wax nii, li ngay wax nii, li ngay wax nii rëy na de, sëñ Mara.
Damaa gis ñu, waaw, damaa gis ñu tëj ko kaso. Wally Seck, Wally Seck na moytu bu baax a baax a baax guddi.
Jigéen waaye may ñu jàmm waay. Abdou Karim Gueye Xrum Xax, demal nga uti jëm xëy. Tabaski lañu nekk, ku nekk mu ngi daw ci marché bi di ut lu mu xottil ay doomam yére yu mu sol, di utum xarum tabaski. Dimbali ñu tàmm nga nag heure bu góor jigéen ñi toogee ni tekk amuñu promotion, di nga génn jéem ko wax ngir ñu taf seen drapeau wax ci ñoom. Réew mi lépp a ngi baax, ñépp a ngi ci li ñu war a mën a nekk. Demal nga soutenir sa famille. Abdou Karim Gueye, góor da ngay utum xëy mu yam. Àdduna bi dafa toll ci crise, réew yëpp yëngu, guerre yi di am. Xam nga, demal nga uti jim xëy, demal nga uti ji. Daaw jaay nga soble mu lamb, ren jéemal ut xar nga doon courtier, nga jéem a ut noo def. Moo gën nga toog si plateau yi wax ba xamatoo looy wax ak sa baatu mbub bi nga xam ne kenn xamut ki la ñëwal kan la. Fan lañ mës a gisee baatu tegle bi ci biir doon baatu rond, bi ci kaw ñëw doon baatu góor? Sa kub bu bon, soxor nga, soof nga. Demal nga uti liggéey. Nga ñuy bëgg a rey, di ñu indil mbirum homosexuel, di ñu bëgg a rey. Réew mi dañoo sonn ci mbirum jigéen, góor jigéen yi. Nit ñi tabaski gi la ñu tànn. Yow at mi yëpp nga bëgg koo wax mbirum góor jigéen, waaye may ñu jàmm waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokk Oustaz Thiep la. Maa ngi nuyu patriote yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal bu baax justice bu Sénégal ci taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko temm ci jubbanti way dëngal yi. Di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk riitoon leen ko fa, baax na. Dégg ngeen président sorteem bu mujj mu wax ni plan bi ngeen commandé muy jubbanti plan la bu wex xat, waaye nag li muy wex wex nag, képp koo xam ne way jubal nga moom sa put dana mucc ci wanaasu ko. Kon ñi ngeen dégg ñu naan plan bi bëgguñu ko, buñ ko fi toggee, bu ko kenn yàq, mënuñu koo lekk, ñépp mooy way dëngal yi, dañ leen forcer nag ñu lekk ko. Xam ngeen ni fan yi convoqué nañ Amadou Sall, doon doom ci président Macky Sall mi fi woon, waaye ex premier ministre Amadou Ba woo nañu sa forum, waaye woo nañu ki nga xam ne mooy golden boy de la musique sénégalaise, muy Wally Ballago Seck. Dégg naa nag ñuy wax par sentiment naan pourquoi Wally, mais qui est Wally? Ñu naan artiste la. Dëgg la, artiste la, mais lan mooy artiste ak lan mooy art? Lan mooy artiste ak lan mooy art? Dem leen gëstu ji lool. Art métier la comme métier yépp, te métier nag ba ca gën a ñoŋ mooy métier ma nga mokkal ba pare di ko liggéey te boole ca njub. Ñu naan Wally Seck li mu liggéeyal Sénégal, lan la liggéeyal Sénégal? Li ëpp ci sonees bi Wally leen détruire ci col ko gu bon, ci ay takki ceen mel ni jigéen. Bu leen nu fontoo. Wally pays bu mu mos a wàcc wala dëkk wala réew tëgg fa concert, xaalis ba mu fay jële ci comptam la koy ñoox, versé wu ko ci compte état bi. Bu leen nu fontoo. Koo man di doon nag, bu yeboo ngay dem asamaan ak a ñëw, koo man di doon, boo jëlee alal réew mi ci lu jaarut yoon wala ñu jox la ko ci lu jaarut yoon, justice dana la woo déglu la, danañu ko càmbar ba xam fan nga ko jëlee, fan nga ko dugal. Ku fi logoon loo moomu da nga ko goqi, insha allahu rabbi. Dama ni coow li matu ko, coow li matu ko. Bëri déggu garab terewul picca tàgg, bëri déggu garab terewul picca tàggum tàggam. Justice moom li mu bëgg a def, insha allahu rabbi dana ko def. Te sénégalais yi nag, li ëpp ci sénégalais yi ñi ngi ànd ak justice. Kon ñu ngi leen di wax ne fi ngeen teg seen tànk, riitale leen ko fa nasaf.
Moo tax boo continuer di fen ni du bett kenn, waaye nag ñàkk xëy mooy dugal nit ci lu nekk.
Ces accusations là contre le fils du président, ay contre-feu la rek présentement, parce que ni ko Jibi waxee, on nous parle de terrain qu'il aurait vendu à 400 millions. C'est ça qu'on parle là. On nous parle d'un terrain qu'il aurait vendu, bu ñu ko attribué, qu'il aurait vendu à 400 millions.
Jël 400 millions yi, jël 200 millions yi jox Samuel Sarr, parce que ñu ngi ko ciy tudd. Da daan seq ak Wally Seck xaalis tudd plusieurs fois, ñu ngi ko ciy tudd.
Wally Seck tam tudd nañu ko.
Wally Seck ñu ngi ko ciy tudd.
Ak même benn doomu
Mais Amadou Sall, son père était président de la République avec une caisse noire de 800 milliards. 800 milliards yi, su neexoon Macky Sall, Amadou Sall sera milliardaire. 8 milliards. 8 milliards de francs CFA. Su neexoon Macky Sall, Amadou Sall sera un, day nekk milliardaire par force, te du xëy du gont, day tëdd fi mu tëdd. C'est-à-dire mu jaar ci voie normale, comme niñ ko attribué, ni mu ko waxee, ni ñu attribué Diomaye terrain, attribué ko Sonko terrain, attribué ko keneen ak keneen ñu bokk impôt yi domaine terrain, attribué ko keneen ak keneen, moom mu attribué ko terrain, moom mu jël terrain bi jaay ko, am na ci droit.
Mu ne ko ci ay waay sàmm. Kon daal jamono ji Diomaye Faye bu ko neexee tey ay doomam ba ci gën a tuuti tuuti ñoom ñëpp nekk ay milliardaire, parce que am na caisse noire. En fait moo tax Afrique du dem, parce que ñoom ñëpp même esprit la ñu yor, c'est-à-dire yow dañ laa fal pour nga liggéeyal waa réew mi, nga jël terrain waa réew mi di ko dagg, di ko jaay, di ci def loola neex. Ñu ne ci yooyu nga war a mën a dagg tey ba def sa doom le chômeur le plus puissant au monde. Ay nit taxaw tey di dëggal loolu noonu, di justifier loolu, waaye ñàkk jom rek. Adama Fall nag moom xam naa ne ñàkk xëyee ko jàpp léegi, moo tax dañ koy fay muy wër ci plateau di défendre ay fen ak lu dul dëgg. Sénégal mu ngi noonu. Ba pare li mu si gën a métti nag de, ce sont ces mêmes personnes ñooy dëkk naan dëkk bi doxut, dafa metti, nana nii nana naa, alors que alal ji yëpp dañ koy jël concentré ko ci quelques personnes, jox leen ko ñu dëkk ci. Sénégal li ko ndóolal du leen lu dul lii. Sénégal li tax mu métti du leen lu dul lii. Alal ji yoo xamante ne tey fa mu waroon dugg dugg fa. Sénégalais yi tey toog war a am kër, tey pour nga am parcelle bu 5 mètres carrés sax c'est tout un problème, mënoo ko am. Waxuma leen ay 150 mètres de, da ngay gis ay borom kër yoo xam ne ñu ngi xëy pendant plus de 10 ans mënuñoo am kayitu suukar, ba naan ay dañuy am kayitu kër. Ci jamono jooju ñu jël alal askan bi yëpp concentré ko ci ay doomu président ak ay mbokkam ak ay jegeñaaleem, ñuy dagg di jaay, ba tax tey suuf si seer ba jéggi dayoo. Lii kese la, amul leneen. Adama Fall, yow moom sa ñàkk jom man daf maa dépassé, mais nag warul bett kenn, parce que yaa fi jëloon sa photo ak photo Macky Sall collé ko ngir lan? Ñu ne yaa ngi fréquenté président Macky, di fen say waa kër, di fen say jegeñaale. Moo tax boo continuer di fen ni du bett kenn, waaye nag ñàkk xëy mooy dugal nit ci lu nekk.
Gendarmerie bi mu defee enquête am pareegul ba léegi ci mbiru Farba Ngom, ci ay terrain BOA rek, BOA ak feneen ak feneen. Farba mi ngi am 250 parcelles la am à Yoff, ci boori hangar pèlerin Yoff foofu ñu doon wax noonu. Ñu ni 251 parcelles à Yoff, 29 titres fonciers la am aux Almadies. Farba Ngom 29 titres fonciers la am aux Almadies. Li ñu gisagum kese Yoff, 250 terrain la fa am. Foofu ñu doon wax foofu Clédor demoon def enquête bi, gars yi ñoo ko caxat caxatee séddoo ko ci kaw askan wi. Donc yii nag yëpp enquête bu gendarmerie def la. Rapport yi ngay di gis yëpp ay rapport la am te ci nguuru Macky Sall la fi nekkoon. Macky Sall moo saraxe ay nitam.
Nangu te wuy ji poul ba. Une affaire de blanchiment estimée à 125 milliards de francs CFA et des véhicules de luxe serait cœur du dossier. Moom nag Amadou lañ koy toppee bokk na ci daal setal xaalis bu lewul, bu setul, bu toll ci 125 milliards ci suñu koppar, waaye tamit ay daamar yu bakkane. Moom daal fi mu toll nii moom la ñu dëxañ ca dossier bañ koy toppee. Pourtant Karim, entre Londres et Paris, détenteur de nationalité française à l'époque, avait répondu à la convocation de la CREI. Ah waaye yow Amadou, lu tax defoo ni Karim? Karim mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ne diggante Londres ak Paris baagante woon na ko ci ay jamono. Moom mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ne maamu tubaab la yor ba yor na sax nationalité française, moonte de ba ko CREI woowee dafa ànd ak ngoram ñëw wuy ji. Cheikh Yérim Seck révèle que la DIC est sur les traces d'Amadou Ba depuis octobre 2024. Nee na Cheikh Yérim mooy wax ci biir yéenekaay bi, nee na lii du guléet de, Amadou Ba DIC na. Cheikh Yérim mooy wax ci biir yéenekaay bi, nee na lii du guléet de, Amadou Ba DIC yàgg na ko may nopp, yàgg koo topp depuis octobre 2024. Ndekete ñu ngi tànk taawu Macky Sall bi. Le fils de Macky est suspecté dans une affaire impliquant trois sociétés immobilières et des terrains estimés à 55 milliards de francs CFA, indique Cheikh Yérim. Cheikh Yérim keroog bañ ko invité fi nga xamante ne moom mooy ca Sen TV, nee na doomu Macky Sall bii ñu ngi njort ne donc dafa impliqué wu ci ñetti société immobilière.
Ak ay terrain yoo xamante ni muñ koy buñ ko doon xayma tey mu ngi toll ci 55 milliards. Ba tey Cheikh Yérim mu ngay wax de, annonce une enquête imminente sur la fondation Servir le Sénégal soupçonnée de blanchiment d'argent. Nee na nag gars yi nguur gi yemuñu ci kii doomu Macky Sall bi kese de. Fi ñu toll nii, même fondation Servir le Sénégal bu Mariam Faye Sall, yéene kaay bi kii Cheikh Yérim nee na gars yi ñu ngi ciy ubbi ab enquête, ndax dañu jàpp ne que kër ga, waaw, ñu ngi leen di soupçonné que ñoom dañ doon blanchir xaalis. L'évidence yéene kaay moom Cheikh Yérim Seck sax la fësal ci xëtam bu njëkk, mu bindee ko « La déchéance d'une plume autrefois respectée ». Mu ne ndeysaan, xoolal borom xalima bu taaru bi, ki nga xamante ne bu bindaan ñëpp daa daw dem yëg yër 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 ay article am. Waaye daal dafa mel ni que Cheikh Yérim daal saa yi ñuy xëy moom muy gën a dellu ginnaaw rek. Waaw, ki nga xamante ne ñëpp ko joxoon cër. Yéenekaay bi tamit ñëwaat ci juróomi ancien ministre yi nga xamante ne nag tey la ñu nar a janoo ak seen ëllëg niki tey alxamis. Kii di yéenekaay bi nag ku ci nekk am na nu mu la daaxantale. Diop la dandi Moustapha lay waxal, mooy xali xaalis. Gladima la scientifique, Sophie Gladima nga xamante ne xam-xam bu ñaw la yor, scientifique. Madior le tailleur, Ismaïla Madior Fall nga xamante ne nag moom la ñu jàpp, moom la ñu duppe woon le tailleur de la constitution, maanaam da daan dañuy xool rek ci constitution bi na mu jekkee ci Macky Sall rek mu nattal ko ko rek ñawaleek ko noonu. Mansour le courageux, waaye nag kenn du Mansour Faye ak am jom. Sali Diop le technocrate, nee na nag kii di Ndeye Saly Diop moom mooy technocrate ba tax xewul dara ak politique. Yor yor yéene kaay ñëwaat ci lotissement BOA. Waaw, Mass Thiam dans le viseur du PJF. Kii di Mass Thiam, PJF mu ngi koy teg gët. Yéenekaay bi nee na versé na lu toll ci 5 milliards 732 millions de francs CFA kii di doomu Macky Sall ba woo doomu Macky Sall bi di Amadou Sall. Loolu lépp nag ay parcelles yoo xamante ne ñu ngi ko jaayoon mu toll ci 67 parcelles foofee ca lotissement bu BOA ba. Yéenekaay bii di Rewmi Quotidien ñëw ci Sahel et Afrique du Nord, maanaam Sahel bi ak bët gànnaaru Afrique. Près de 600 Sénégalais rapatriés en 3 mois, maanaam lu toll ci 600 Sénégalais nga xamante ne ndeysaan yéenekaay baa ngi leen di fësal ci xëtam bu njëkk ñu toog jaaxle ci désert bi. Nee na daal boo xoolee toll ci 600 Sénégalais ci 3 weer delloo si nañ leen. Il s'agit de 506 femmes, 506 góor, 51 femmes, 51 jigéen, et 34 enfants, 34 tout tànk. Déjà 200 Sénégalais rentrés volontairement en octobre 2024. Waaye nag fekk na boobu 200 Sénégalais ñibbisi woon nañu depuis octobre 2024 ci seen coobare bopp. Sud Quotidien yéen kaay nag nee na xel yëpp mu nga ca Vatican ba tey ak démb, ndax conclave ba tàmbali na, mooy lël ba, conclave pour l'élection du pape, l'heure du